Yaa murid, yow taalibe bi, fa rasuhal adabu, bopp ba kon mooy teggin. Laazimhu, nee na kon na nga taqoog teggin boobu, yu fi dan la jëriñ. Li nga xamee ni nit di gën a am njëriñ si moom di bopp, nga xam ni dég-dég bi si bopp lay jógee, ci bopp la nekk. Li ngay xeeñtoo di bakkan bi di ko noyyee, ci bopp la nekk. Gémmiñ gi ngay waxee, ci bopp la nekk. Lammiñ bi ngay xoolee, ci bopp la nekk. Li ngay xalaatee di yuur gi, xel mi am njëriñ, ci bopp la nekk. Kon bopp daal bu dañee si doomu aadama daal, bu doomu aadama amatul njëriñ. Nee na kon tim bu nu misaaloon jukko yi na jëmm, xamal ni la ca am njëriñ di bopp ba daal moom mooy teggin. Teggin noonu la amee njëriñ kon ci wàll bu mënti doon. Fa nafsa addib qabla an tuaddiba gayraka in tunsif takun muhaddiba. Fa nafsa addib, nee na na nga yar sa bopp qabla an tuaddiba gayraka, balaa ngaa yar keneen. Li wolof naan balaa ngaa yare yaru, nee na defeel noonu. In tunsif, ndem maanu nga, takun muhaddiba, boo defee noonu di nga nekk di koo xam ne yarekat bu mag ngay doon. Soo maandoo ba doxalee nii, yar sa bopp balaa ngaa yar keneen, bu boobaa di nga nekk yarekat. Lu ko mooy rek moo nekk di yar kenn. Fal qawmu ma taqarrabu min al uyun bi kasrati salaati aw ilmi al funun illa bi taqwa Allahi ma xusni adab thumma bi ixlaasin fa faazu bi arab. Fal qawmu, neel gaaña daal, ma taqarrabu min al uyun, ak gewunu day jógewunu mbalka ya, naanu kaay ya, bi kasrati salaati, mbalka Yàlla yi nga xam ne fa lay nandale gaa Yàlla yi, fa la noo dëtam, na nga ni gaaña day àggewun fa bi kasrati salaati, julli gu bare, aw ilmil funuun, wala xam-xam ci bépp fànn, xam-xam bu màcc ci bépp fànn, àggewu loolu yóbbuwu leen fa sudul illa bi taqwallahi, ñoo ngi fa àggee sudul ci ragal Yàlla, ma xusni adab, ak teggin yu rafet, tumma bi ixlaasin, nee na mu ànd ak sellal, fa faasu, sellal boobu ñu di ko sellal seen mbooleem jëf ak seen mbooleem wax lu nuy wax daal Yàlla rek a tax, fa faasu, ñu daal di texe bi arab ci seen mbooleem aajo yi nga xam ne amoon nañu ko. Fa kun adiban maa kulli lxalqi wa za talaqatin wa xusni lxulqi. Kon fa kun adiban, na nga nekk di ko am teggin, maa kulli lxalqi, ci mbooleem mbindeef yi. Mbooleem mbindeef yi kenn jëndu si. Doomu aadama nag moom mooy sangu mbindeef yi, waaye doonte ni jur gi la ak bahaim yeeg ñoom ñëpp, na nga am teggin si ñoom. Bu leen jàpp yor leen si ni mu la neexee, di leen def lu la neex, loolu du teggin. Waaye amal teggin si ñoom, xam ni it nin la bindee ba teg la seen loxo, noonu la leen Yàlla bindee. Kon yow doonoo ci dara, dan la ko dénk rek. Wa za talaqatin, te na nga nekk di borom kanam gu belli, bul di fas sa kanam foo toll. Wa xusnil xulqi, te nga am na nga it jikko ju rafet. Wa waqiril kabira warxami saxir li wajhi rabbika al muhaymini al xabir. Wa waqiril kabira, nee na na nga wekk mag, warxami saxir, te yëram ndaw, li wajhi rabbika al muhaymini, nga def ko ngir sa jëmmi borom bi nga xam ni al muhaymini mooy ki dara tewul, al xabir di ki dañ ci kumpa. Wa birru walidayka la tansaahu ridaahu matluban liman tanxaahu. Wa birru walidayka, nee na sa baax si sa ñaari waajur, nee na laa tansaahu, bul ko fàtte. Ridaahu matluban, nee na seen ngërëm ñoom ñaari waajur yooyu, matluban, na nga ko di sakku, liman tanxaahu, ngir jëmm ki nga xam ni moom nga jublu di Yàlla subhanahu wa taala.